Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ahlu muraad, mi ngi leen, maa ngi leen nuyu baax, Cheikh Mbacke Fall, di leen siyaare, di baalu àq, di jégalu wala murid yëpp rek, di ñaan sama borom defal ñu jàmm, ñaan sama borom defal ñu xéewal, di mastawu mboolem murid yi si yëngu-yëngu àdduna bi nga xam ne moo xew. Ñu ngi koy mastawu mboolem murid boo xam ne da nga aju Serigne Cheikh Fall ndigal, waaye di ko mastawu murid boo xam ne da nga doon Baay Fall, mbaa nga doon murid, mbaa nga doon jullit. Ñu ne koy mastawu di wax ne àdduna ak coow ñu ànd. Di sant Yàlla bu baax nag, di feddali sunu laxasaay, fas yéene man Cheikh Mbacke Fall xëccaat sama laxasaay bu mu gën a dang sama diggante ak sëriñ bi, mu sëriñ bi nga xam ne mooy sunu kanam, mu sëriñ Cheikh Fall ndigal, di gën a xëccaat sunu laxasaay bu mu gën a dëgër suñu diggante ak yoon wi, di xëccaat sunu laxasaay bu mu gën a dëgër suñu diggante ak Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi koy xëccaat di ko seede murid yëpp, di ñaan sama borom ñëpp, sama borom defal ñu njëggal ci barke Cheikhul Khadim, barke Cheikh Ibrahima Fall, barke sëñ Cheikh ndigal, ni ko sëñ bi ñaane, Yàlla ñu ko Yàlla boole defal ñu ñëpp, rax leen ban set wicc ci barke Cheikh Ibrahima Fall, boole ñu suñ kilifa gi ak mboolem murid yi aju ci moom ak ku aju woon ci Cheikh Sëriñ Cheikh Fall ak suñu waajuru tedd woowee ak Cheikh Mourou Moussa ak Cheikh Ibrahima ak mboolem julli yëpp, Yàlla na Yàlla rax ñëpp ban set wicc ci barke Cheikh Ibrahima. Di wax ne nag Yàlla dafa dogal waaju baax lu mu gën a jege Yàlla gën koo ragal, waaju baax lu mu gën a jege Yàlla gën koo ragal, waaju baax lu mu gën a jege Yàlla gën koo ragal. Te waaju baax yi day summiku ni jaan di xubbiku, xubbiku nag dafay am lu muy nuru. Waaye képp koo xam ne maanaam mbir mi Yàlla dogal na sama borom def sëñ bi di si kilifa, danga ci am ak teey, te sama borom def nga ñaan ni ko sëñ bi ñaane, defal ñu njëggal ñu ñëpp, wàcc yéen mu ne suñu yoon dool ñu ay xibal faw fii ak fan jëm ëllëg. Ñu ngi koy ñaan bu baax a baax a baax, ndax kilifa dina def dara yaakaar ne fekk daa am lu ko am ci jublu. Dama ci joxe tegtal bu ndaw rek. Dafa am bis ñuy togg ndog yi nga xam ne mooy Sëñ Saaliw yi, yaakaar na soriwul ndog yu mujj yi, ñett at yi nga xam ne mooy ñetti at Sëñ Saaliw yi ànd ak moom. Keroog bi sëñ njëkkee wax ne day yenu bool, dafa doon coow lu riis kër gi, ku ne di ci wax, man sax bokk naa ci. Am ñu loo yenul waroo yenu, sëñ su mënta ñàkk na jiitu ñu topp ci ginnaawam mu di yenu bool yi. Waaye Yàlla dogal ne bi mu yenoo bool bi ba egg Sëñ Saaliw ba raam bu sukk Sëñ Saaliw jëbbal ko bool bi, Sëñ Saaliw xool na ko bët yoo xam ne bët yooyee xam ne man day xam naa lu mu def ci sëriñ bi, waaye xam naa lu mu def ci njabootu sëriñ bi, waaye xam naa lu mu def ci mboolem ku yaakaar Sëñ Cheikh. Bët yooyu Sëñ Saaliw xool, te ku yor image bi xool li ma la wax di nga ko gis. Keroog bi Sëñ Saaliw bu deful cere yet mu yenu saaku cere bi raam bi tegu Sëñ Saaliw, Sëñ Saaliw xoolaa na ko bët bi mel noonee. Bët boobu nag la bëgg seen borom xool ko, moo tax lii mu woyefal boppam nii, ndax nii mu woyefal boppam su neexoon du ko def. Waaye am na loo xam ne ku ko bëgg, li wolof naan tàmbali bu waane jaaxal na cuune, am na loo xam ne ku ko bëgg di nga def lu kenn defut, moo waral yii yëpp. Mu bëgg nañu xool foofu ñun mboolem koo xam ne bëgg nga ndimbal, waxuma ko yaakaar Sëñ Cheikh, ku bëgg ndimbal rek nga xool foofu xam ne loolu lii la foofu, maanaam mbir mi foofu yi la tëdd. Sëriñ bëgg na sama borom xool ko bëtum yërmande si njabootam ak boppam, ndax xañ na njaboot gi am na lu ko ci naqari, bëgg na bëtu sama borom yërmande wàcc ko si boppam ak njaboot gi. Kon nag loolu muy bëgg Yàlla na ko Yàlla wàcc njaboot gi yëpp si barke Cheikh Ibrahima Fall. Maa ngi sant Yàlla, di sant Yàlla bu baax, di sant di julli Seydina Muhammad Rasulullah alayhi wa sallam, di yeesal suñu pas-pas ci Cheikhul Khadim, di yeesal, di gën a yeesal suñu taalib Cheikh Ibrahima Fall, fas yéene doon taalib Cheikh Ibrahima Fall faw. Di sant Yàlla bu baax a baax boole gi ñu boole kii suñu kilifa gi mu Serigne Cheikh Ndigal, di sant Yàlla boole gi ñu boole Serigne Cheikh Fall, sant Yàlla boole gi ñu boole ci yoonu Cheikh Ibrahima Fall. Di wax ne jërë ngeen jëf, Yàlla nañu Yàlla boole dimbali ci barke Cheikh Ibrahima Fall. Dama noonu rek dinañ ci sànni ay kàddu yoo xam ne ci muraad bi, ndax boobu ak léegi yëf yi bari na, coow li bari na, te kenn déggu suñu kàddu, te mel na ne wax ji biñ koy wax fa mu tàmbalee turu Cheikh Mbacke nga ci biir. Kon nag loolu moo tax ma ne dinaa dugg masu murid yi, wax leen tamit sama gis-gis ak sama ngëm-ngëm ak li ne sama xol, ba ku ko dégg xam ne lii moo nekk ci Cheikh Mbacke. Waaye képp koo xam ne maanaam mbir mi Yàlla dogal na sama borom def sëñ bi di si kilifa, danga ci am ak teey, te sama borom def nga ñaan ni ko sëñ bi ñaane, defal ñu njëgal ñu ñëpp, wàcc yéen mu ne suñu yoon dool ñu ay xibal faw fii ak fan jëm ëllëg. Ñu ngi koy ñaan bu baax a baax a baax, Ndax kilifa dina def dara yaakaar ne fekk daa am lu ko ci jublu. Dama ci joxe tegtal bu ndaw rek. Dafa am bis ñuy togg ndog yi nga xam ne mooy Sëñ Saaliw yi, yaakaar na soriwul ndog yu mujj yi, ñett at yi nga xam ne mooy ñett at Sëñ Saaliw yi ànd ak moom. Keroog bi sëñ njëkkee wax ne day yenu bool, dafa doon coow lu riis kër gi, ku ne di ci wax, man sax bokk naa ci. Am ñu la yenul waroo yenu, sëñ su mënta ñàkk na jiitu ñu topp ci ginnaawam mu di yenu bool yi. Waaye Yàlla dogal ne bi mu yenoo bool bi ba egg Sëñ Saaliw ba raam bu sukk, Sëñ Saaliw jëbbal ko bool bi, Sëñ Saaliw xool na ko bët yoo xam ne bët yooyee xam ne man day xam naa lu mu def ci sëriñ bi, waaye xam naa lu mu def ci njabootu sëriñ bi, waaye xam naa lu mu def ci mboolem ku yaakaar Sëñ Cheikh. Bët yooyu Sëñ Saaliw xool, te ku yor image bi xool li ma la wax di nga ko gis. Keroog bi Sëñ Saaliw bu deful cere yet mu yenu saaku cere bi raam bi tegu Sëñ Saaliw, Sëñ Saaliw xoolaa na ko bët bi mel noonu. Bët boobu nag la bëgg suñu borom xool ko, moo tax lii mu woyefal boppam nii, ndax nii mu woyefal boppam su neexoon du ko def. Waaye am na loo xam ne ku ko bëgg, li wolof naan tàmbali bu baane jaaxal na cuune, am na loo xam ne ku ko bëgg di nga def lu kenn defut. Moo waral lii yëpp. Bëgg nañu xool foofu ñun mboolem koo xam ne bëgg nga ndimbal, waxuma ko yaakaar Sëñ Cheikh, ku bëgg ndimbal rek nga xool foofu xam ne loolu yi la foofu, maanaam mbir mi foofu yi la tëdd. Sëriñ bëgg na sama borom xool ko bëtum yërmande si njabootam ak boppam, ndax xañ na njaboot gi am na lu ko ci naqari, bëgg na bëtu sama borom yërmande wàcc ko si boppam ak njaboot gi. Kon nag loolu muy bëgg Yàlla na ko Yàlla wàcc si njaboot gi yëpp si barke Cheikh Ibrahima Fall. Maa ngi sant Yàlla, di sant Yàlla bu baax, di sant di julli Seydina Muhammad Rasulullah alayhi wa sallam, di yeesal suñu pas-pas ci Cheikhul Khadim, di yeesal gën a yeesal suñu taalib Cheikh Ibrahima Fall, fas yéene doon taalib Cheikh Ibrahima Fall faw. Di sant Yàlla bu baax a baax boole gi ñu boole kii suñu kilifa gi mu Serigne Cheikh Ndigal, di sant Yàlla boole gi ñu boole Serigne Cheikh Fall, sant Yàlla boole gi ñu boole ci yoonu Cheikh Ibrahima Fall. Di wax ne jërë ngeen jëf, Yàlla nañu Yàlla boole dimbali si barke Cheikh Ibrahima Fall. Dama ne woon rek dinañ ci sànni ay kàddu yoo xam ne si muraad bi, ndax boobu ak léegi yëf yi bari na, coow li bari na, te kenn déggu ci suñu kàddu, te mel na ne wax ji biñ koy wax fa mu tàmbalee turu Cheikh Mbacke ngi ci biir. Kon nag loolu moo tax mu ne dinaa dugg mastu murid yi, wax leen tamit sama gis-gis ak sama ngëm-ngëm ak li ne sama xol, ba ku ko dégg xam na lii moo nekk ci Cheikh Mbacke. Jërë ngeen jëf, Yàlla nañu sëñ boole dimbali si barke Cheikh Ibrahima Fall.
Baabullaahi xalilullaahi xabibullaahi dalilullaahi siraajullaahi muniirullaahi Abu rijaalullaahi xallu Yàlla baabul xaq nuurul xaqi siraajul awliyaau